Khalifa, naka suba si?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Ba jàmm nga fanaane?
Waaw, jàmm laa fanaane.
Seydina Moussa.
Waaw.
Naka suba si?
Sant Yàlla bu baax, Khadija.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant bu baax a baax, alhamdulilah.
Jàmm nga fanaane?
Waaw, jàmm laa fanaane bu baax.
Super. Kilifa kër gi, Alaaji.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Baye Moussa mooy kilifa kër gi, man surga laa, dégg nga.
Déet, bàyyi ma nekk dox.
Waaw, Baye Moussa, Khalifa ak Zal ñooy kilifa kër gi, man surga laa rek.
Mais Moussa, Alaaji, balaa muy nuyoo dama lay laaj ndax gis nga li mu sol ba pare.
Seetlu nga ne man suba ba léegi moom laay xool.
Waa, après yow tamit nga wax ma, yow ak Khalifa, kan moo leen di habillé? Ndax man tamit may def comme yéen.
Ah.
Waaw. Alaaji.
Waaw.
Sañse bi yaa ngi na.
Mais man sañse wu ma. Lii ma sol nii kay du sañse nag.
Jaar nga fi nga daan jaar de.
Dama ubbi gaal gi rek mu wadd, ma daal di jël rugoo ko, mu ànd ak tilimaay ba faraxaay bi.
Naka suba si?
Sant nañu Yàlla, Khadija. Naka yi tey?
Sant Yàlla bu wér.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Ba jàmm nga yeewa?
Waaw, jàmm la ñuy yeewoo, sant bu baax.
Yàlla nañu yéen doog jàmm ak salaam.
Amiin, amiin, amiin.
Alors, chers internautes MMD Media TV, qui que vous soyez, où que vous soyez, j'espère que vous allez bien. Ici dans votre émission Ba jàmm ngeen fanaane, en compagnie avec Hadj Mansour Diop, Khalifa Fall et Moussa Thiam. Tey nag seen programme du jour nekkoon li nga xam ni que mooy journal. Bu ñu jógee ci journal bi ba pare, daal di dikk ak yéen ci météo. Bu ñu paree ak yéen ci météo, daal di ñëw ak yéen ci santé. Bu ñu paree ak yéen ci santé bi, daal di dikk ak yéen seen jàngatu journal. Bu ñu paree ak yéen seen jàngatu journal, daal di ñëw ak yéen ci revue des titres, daal di koy tëjee seen chronique du jour ba léegi rek, ànd ci ak Hadj Mansour Diop. Alors tey seen météo du jour, Dakar ñu ngi toll ci 28 degrés, à Thiès ñu ngi toll ci 26 degrés, à Kaolack ñu ngi toll ci 27 degrés, à Fatick ñu ngi toll ci 27 degrés, à Diourbel ñu ngi toll ci 27 degrés, de même que à Kolda ñu ngi toll ci 23 degrés, à Louga ñu ngi toll ci 26 degrés, à Matam ñu ngi toll ci 28 degrés, à Saint-Louis ñu ngi toll ci 16 degrés. À Tambacounda ñu ngi toll ci 26 degrés, de même que à Ziguinchor ñu ngi toll ci 26 degrés, à Kaffrine aussi ñu ngi toll ci 26 degrés, à Kédougou ñu ngi toll ci 26 degrés, de même que à Sédhiou ñu ngi toll ci 24 degrés. Alors loolu moo nekkoon seen météo du jour. Duñu def lu dul dikk ak yéen ci santé, daal di jox kàddu gi Hadj Mansour, à vous l'antenne.
Ñu ngi nuyu Khadija, ñu ngi nuyu Baye Moussa ak Khalifa, di nuyu ñi ñuy seetaan. Alors tey ñu tënk li nga xam ni moom la ñu leen jàngatal ci wàllu santé. Dafa am lu ñuy jëfandikoo ci wàllu médecine traditionnelle, ni ki itam ci médecine moderne sax, muy li nga xam ne mooy plante bi ñuy wax corossol. Corossol, doom bi dafa baax, ni ki itam xob yi dafa baax. Alors bu fekkee da nga leen boole ñoom ñaar d'emblée, dañu baax ci wàllu di trouble digestif. Bu fekkee da ngay lekk te du mën a rees, moom corossol daf ci baax, doom bi daf ci baax lool, même xob bi itam nga def ko infusion daf ci baax. Day faj itam jaare, xobi corossol day faj biir bi daw. Ni ki itam douleur, yeneen douleur yoo xam ni mu ngi sa yaram te mënoo comprendre, def infusion ci xobu corossol mun na ko wàññi bu baax. Baax na itam ci hypertension, baax na itam ci inflammation, baax na itam ci fièvre. Jamono ji nga xam ni yaram yi dafay tàng, di defar tee ci xobu corossol di ko naan baax na, daf la ciy dimbali, day wàññi tàngaay bi, lu mel ni hypertension, inflammation ak fièvre ak tout muy sëqët itam daf ci baax lool. Baax na itam ci asthme, moom xobu corossol. Bokk na daal ci yi gën a am solo ñu koy jëfandikoo ndax efficacité bi nga xam ni am na ko moom xobu corossol, muy jaare, douleur, hypertension, inflammation, fièvre ak sëqët ak asthme. Moom corossol itam am na yeneen avantage, mais dañuy aaye ndaw ñi di ko jëfandikoo, surtout bu fekkee grain bi la, dañuy bañ ndaw ñi di ko jëfandikoo ko. Donc nañ leen recommander bu ñu koy lekk noonu, parce que yenn saa yi nga dem ci kër gu am corossol, xale yi di lekk corossol bi noonu, di ko witti di ko lekk, mais nañ leen aaye ñu bañ a lekkaale xoox bi, parce que dafa am tuuti toxique moom doomi corossol. Parce que bu la neexee sax nga dëbb ko jëfandikoo ko comme xeetu savon, parce que dafay fuur te mun na rey ay ferñeent yi nekk ci bopp, comme ay teeñ ak yu mel noonu ci bopp daf koy rey. Dañ koy raxase karaw aussi, dafa baax ci karaw bu fekkee muy grain bi nekk ci biir xoox bi.
Daf ci baax. Donc dañ koy faral di jëfandikoo comme xeetu savon ci nettoyer bopp ak karaw. Moom ba tey corossol baax na ci prévention wu cancer. Donc ci ay études poussées yu scientifique moom moo wane ni corossol doom bi baax na ci cancer. Doomu corossol di ko faral di lekk dafay diminuer bu baax li nga xam ni mooy apoptose, muy yaatu gi tawati cancer man di yaatu ci yaram. Mun na ko xeex ba nga xamante ni bi du yaatu ci yaram quoi. Donc prévention la ci wàllu cancer. Même bu fekkee xob yi aussi am na ñu koy jëfandikoo boole ko warga ak naana, baax na itam ci xeex woppi cancer moom corossol. Donc bari na ay ferñeent ak avantage yoo xam ni am na ci doom ak xoox ak xob yu corossol, Khadija.
Am na solo bu baax a baax les bienfaits yi nga xam ni que moo nekkoon ci corossol, doomu corossol beeg xob bi ak grain de corossol bi, rawatina période bi nga xam ni que Baye Moussa, cancer bi dafa bari. Baax na ci xale jigéen ñi des fois ñu koy jëfandikoo même bu dee dara daru leen. Rawatina xob bi. Ba léegi rek damay des ci sama mbokku jigéen ñi nga xam ni que corossol bi tout le temps dañuy jàmmat li nga xam ni que mooy biir buy metti, rawatina buñ tollee ci seen période. Baax na ñuy jëfandikoo infusion bi aussi tamit, Baye Moussa.
Man de xanaa Khadija, li may faral di wax laa wax rek, li ñuy faj mi ngi ci suñu wet. Mais ñàkk gee xam mbaa ñu xeeb mbaa ñu doyadil ko ba tax ñuy dem di yóotu ji leneen loo xam ni du ma ne du ñu faj. Mais jafe-jafe yi ñu ciy dund mooy ëpp sax liñ ci doon sàkku.
Dëgg la.
Kon nañu delluwaat ci li ñu moom, te mooy reen ak xob. Gëstu jiwaat ko, jege ñi ko xam te di leen déglu, may leen nopp.
Dëgg la.
Danañ ci am santé bu wér a wér. Mais nag lenn laa ci gën a retenir, te loolu yow laa koy laajal ak sa mbokk jigéen ñi. Est-ce que teeñ mi ngi am ba léegi?
Mu ngi am de.
Ah.
Teeñ ngi am de.
Teeñ ngi am de. Waaw. Teeñ symbolique gu ñàkk la.
Kon
Du symbolique gu salte de. Teeñ.
Ah.
Non, du wanewul kii de, wanewul salte de, ñàkk lay wane. Boo yooyee teeñ. Boo yooy di teeñ.
Boo yoree yoree.
Boo yooy yooy yooy.
Ah.
Yooy.
Yooyee.
Ragg.
Yooyee.
Ku ràgg teeñ.
Ok.
Boo ràggee teeñ. Teeñ bëggul ko duuf de.
Bëggul ko duuf.
Non.
Kon man teeñ dina ma sori.
Non, mais ak corossol kon teeñ daa war a jeex de.
Daa war a jeex ci réew mi baax.
Waaw.
Surtout période bii ñu toll ni, Mame Khalifa, nga xam ne ni que ñu ngi ci période nawet. Baax na ñuy jëfandikoo infusion corossol bi.
Waaw, surtout que feebar yi dafa bari et tout, loolu yëpp dañ koy war a mën a bàyyi xel comme ni Moussa waxee. Des fois da ngay gis li lay faj, Khadija, mu nekk say tànk. Amaana am na ñoo xam ne duñ ko xam, mais aussi am na ñoo xam ne dañ koy xam ba pare di ko soofantal. Ñu ci bari loolu moo leen di indil yenn jafe-jafe yi. Jàpp naa ni lii nii occasion lay doon yu ci bari ñu xam ko, ndax yow déjà xamoo ko woon, man xawma ko woon. Amaana peut-être Moussa mën na ko woon a bañ a xam. Loolu yëpp dafay nekk ay nouvelles yenn yoo xamante ni ay kii lay doon quoi, maanaam yokkute lay doon ci ñun. Ñu gën a xam li nga xamante ni dafay faj bu baax a baax, ndax tamit comme corossol bi nii lu ci bari man xaw ma ko ci woon, déjà man xam naa ko ci. Loo ci xam lu nekk nag da nga koy bind, noté ko, téye.
Macha Allah, am na solo loolu. Santé bi, comme ni ñu leen koy waxee rek, saay su nekk ñu indi leen lu bees, dee leen sob ni man saay suñu alaaji indilee rek, bu ñu wàccee daal di jéem a jëfandikoo mbir mi, xool lan lay joxe. Am na solo bu baax a baax. Du ñu def lu dugg ci ñetteelu pàcc bi, muy seen jàngatu journal. À vous l'antenne, Mame Khalifa.
Voilà.